Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yi nga xamante si ne ñoo ngi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci réew mi ak si bitim réew. Di ñaanal xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na sun borom yàggal ko fi te wéral ko. Suñu xoolee li ñu fi indi boole ñu fi tey ji dajale jotaay bi, bokk na si benn liggéey boo xamante si ne ñu ngi koy def depuis 2017. Ñu yore fii ci Touba ay centre de formation couture yoo xamante si ni ne depuis 2017 lañ ko tàmbali fii ci Touba. Ñu commencé woon ko aussi ak deux machines ak deux élèves. Ba tey jii ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Centre yi dem na ba toll ci quatre centres yoo xam ne ñu ngi ko yore fii. Waaye nag mu mel ni tey li gën a indi jataay bi bokk na si benn téere boo xamante si ni dañ koo def ngir jagleel ko mbooleem ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum formation jëm ci couture. Nga xam ni téere bi ñu ngi ko tuddee téere bi xamlu ak di xamle si formation couture. Téere bi nag mbokk yi tey moom ñu dajale ñu war koo faram-fàcce, leeral leen aussi bu baax a baax téere bi li ci nekk ci biir ak itam naka la ñuy def ba téere bi mën a tasaaru fii ci biir réew mi, jàll itam aussi ba bitim réew. Parce que nag bu ñu xoolee fii ci biir Sénégal, dama naan gëdd bi ñu war a jox tailleur yi dama naan dafa des. Waaye tailleur yi itam war nañoo xamit ñoom it aussi bu baax a baax li ñu yor lan la. Parce que dama yaakaar ne ki nga xamante si ni ne waaj na ba jekk dem fenn ñu fonk ko, am na lu tailleur def ci moom. Ndax tailleur bi moo ko ñawal ba fu mu jaar wala fu mu dem wane ni li mu sol ñu gis ko xam ni kii sañse na wala def na nangam. Te it yaakaar naa bala nga mën a xam loolu ñu gis nit koo xam ni exemple solut yére. Su boobaa kon la ñuy xam lan mooy dayo ab tailleur. Loolu nag mbokk yi moo waral tey jii sunu jataay ñu bëgg ci faram-fàcce lu baree bari. Ndax buñ xoolee tailleur yi, niveau bi fi ñu ko war a yóbbu dama naan dafa des. Ndax war nañoo mën a am ay téere yoo xam ne dafay nekk ci bibliothèque nationale bi. Bu ko defee itam ñu mën a xam liggéeyu tailleur yi lan la. Ndax it fi mu toll nii jamono ji ñu toll dama naan liggéeyu tailleur war na dépasser fi ñu ko teg nii. Ndax njariñ li ak am solo gi mu am solo comme ni ñu leen ko waxee ci ginnaaw. Kon loolu moo waral tey jii ñu indi leen benn téere. Waaye nag téere bi mbokk yi avant ñu koy génnee dafa am ay jàngat yu ñu si def. Jàngat yi bokk na si xale yi nga xam ne ñu ngi leen di former fii ci biir centre bi, ñu toll ci lu toll ci 700 filles. Dañoo jàpp ni formation bi ñu leen di defal war nañoo mën leen a mën a wutal ay téere yoo xam ni su ëllëgee même buñ ñu gisut ñu man si jàpp, ñu bàyyi leen fi dara. Loolu moo waral ñu créer téere bi. Téere bi it bokk na si lu tax ñu créer ko, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, mu doon loo xam ne day nekk ci archive yi, wane ni tailleur yi kat ñoom ci fii la ñu toll, ci seen niveau ñu ngi koy gën di yéegal fu ñu toll. Aussi itam xam nañ bu baax a baax seen dayoo ba tax na ñi ngi gën a yokk li ñu doon def. Loolu nag mbokk yi bokk na ci li nga xam ne moo nekk ci biir téere bi. Waaye téere bi mën nañ ni leen li nekk ci biir téere bi buñ ci bëggee dikk dañ naan leen téere bi képp koo xamante ni ne formateur nga ci wàllum couture, maanaam jàngalekat nga si couture bi, yaa xam atelier nga yor di jàngale, ndax ki nga xam si ni atelier la yor sax dafay jàngale, parce que ki yor atelier am na ay xale yu góor yoo xam ne yet nañ ko ci biir atelier am mu war leen a jàngal. Kooku Mën na si jariñu, mën na ci xamee aussi bu baax a baax lu baree baree bari, te danañ leen ci indil ay faram-fàcce yoo xam ni fu leer lañ koy teg, te itam gëstu nañ ko ginnaaw bi ñu demee ci réew mu sori ba am luñ fa xamee, def ci ay gëstu it yu baree baree bari, ci lañ xalaate ni téere bi war nañ koo mën a def. Naka noonu itam téere bi bokk na ci élève bi nga xamante si ni dafa bëgg a jàng métier mi, moo xam ci centre de formation couture la nekk, moo xam aussi ci centre, ci place la lay jànge, parce que suñ demee ci atelier yi aussi da nga fay fekk ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy def formation bi. Dëgg la, formation yi ñoo bokkul, parce que yenn yi centre la, yenn yi nag ci atelier yi lañ koy defee. Mais lu si mënti xewit, élève boobu moom itam mën na cee bénéficier wu ak doole, ndax moom itam su xoolee ci biir téere bi dana ko jàngal loo xam ne sax mën nañ ne la patron bi daf ko ko jàngal. Ndax ñi ñuy seetaan di ay tailleur dañ comprendre li ñu wax, mu di ni place tailleur bu mu mën di doon, yow mi nga xam ne da nga fay jàng, daanaka dañoo xool ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee deuxième patron bi rek, ñooñu ñooy faral di coupe, mais ñi nga xam ne ñoo topp seen gannaaw daanaka du nekk di coupe ak yooyu noonu, ndax dañ leen di dagg di leen jox ñoom ñuy ñaw. Loolu nag élèves yi nga xam ni tim sax ñi ngi ñëw ci centre bi di fi def formation, ñoom ñi ngi bàyyi xel loolu, ba tax na yenn saa yi nga seen élève bu ñëw sax di la expliquer lu mel noonu. Loolu nag mbokk yi bokk na ci li nga xam ni tax na téere bi ñu gën see jóg, gën leen see jàppale ngir gën a yombal aussi seen formation ba niveau bi nga xamante si ni fi lañ bëgg jeunesse bi egg fa ci couture bi, ñu egg fa. Parce que nag ni ñu leen ko waxee léegi ci ginnaaw, tailleur bi, couture bi war nañoo mën a fexe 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 ba xale yi ci suuf ñu mën leen a jàngal métier moo xamante si ne métier mu wóor lay doon, aussi métier mu leer lay doon, en cas ëllëg ñoom bu ñu ñëwee mën a seere loolu te dara du am benn jafe-jafe. Ndax jamono ji ñu toll fii ci biir réew mi, kenn ku ci nekk gis na ni ñi nga xam ne ñooy def formation yi am nañ fi jafe-jafe. Ndax jafe-jafe bi ñu am mooy gis léegi xale bu góor buñ la yët ci sa place mu ne day def formation, day jàng ñaw wala day jàng métier, muy façon métier bu mu doon, dañoo seetlu que ni loolu dafa xaw a mel ni dafa manqué ci réew mi pour l'instant. Loolu nag tax na jeunesse bi aussi ñu ngi am ci yeneeni jëmuwaay yoo xam ñi ngi ciy jëm, waaye di leen bàyyiloo xel ni métier mooy yor am réew. Aussi métier itam bokk na ci li nga xam ne mooy defar askan wi. Kon il fallait que ñu bàyyi xel bu baax a baax ni métier yemut ak dara. Bokk na ci téere bi day xeex ci lu jëm ci wàllum immigration clandestine bi, maanaam ñi nga xam ni dañuy dem di tukki bitim réew di jaar ci lu mel ni yoonu suuf la wala ñuy jaar ci lu mel ni ci ndox mi. Naka noonu it noonu lañ ci masawoo ñi nga xam ni ñàkk nañ ci seenu njaboot. Metti na torop, waaye téere bi bokk na ci li koy xeex. Ndax lan? Dañoo jàpp ni bépp jeune sénégalais liy defar réew mi ci moom la war a juddoo. Mais bu ñëpp nee dañuy dem, dañ leen di laaj ana kan mooy des ci réew mi. Kon il fallait que itam jeunesse bi ñu bàyyi xel sunu réew, bàyyi xelit bu baax a baax ci sunu réew. Waaye ñi leen war a jàppale aussi itam ci wàllum formation yi, nañ leen si jàppale bu baax a baax a baax, ndax jeunesse bi gën a mën a am xemmeenu toog ci biir réew mi aussi. Ndax suñ ko defee rek, buñ leen jàppalee rek ci wàllum formation yeeg yeneen ak yeneen, dañuy am li ñu bëgg. Parce que nag téere bi yaakaar naa ni làmboo na ak njëriñ yu baree baree bari ci biir yoo xamante si ni ne képp koo xamante si ni ne fexe na ba am téere bi, dana ci gis solo su baree baree bari, aussi dana ci gis ay njariñ. Ndax loolu rek moo tax ñu defar téere bi, te itam loolu rek moo waral ñu créer ko, tuddee ko téere bi xamlu ak di xamle ci centre de formation couture yi. Téere bi depuis bi ñu nekkee Nigéria fa la ñu demoon, ñi ngi fa dem 2013, ñibbisi 2016, yaakaar naa 300 lañ fa def. Bi ñu ñëwee nag, avant ñuy def formation bi moo jiitu téere bi. Formation bi ñu ngi ko tàmbalee gëstoo foofu ci Nigéria. Ci la ñu xamee ni ñun de war nañoo mën a ñibbi suñu réew buñ defee, buñ demee di former suñuy doomi réew.
Ñu mën a xam dara, rawat na ci li nga xam ne ci la ñuy yëngu. Biñ fa jógee nag, biñ ñëwee ci la ñu nekkee ci diggante bi, yaakaar naa depuis 2017 ak 2023, def na ay quelques at yoo xam si ni mi ngi ci biir. Bi ñu xoolee nag ba ubbi centre yi ba pare, ba tàmbali 2017, ci la ñu commencé nag di xalaat ni ñun dey lii ñu def nii war nañ cee mën a yokkaat leneen lu gën a kawe, ndax gis nañ ni booba xale yépp ñu ngi daw di ñëw. Ba niñ la ko waxee léegi, sunu centre yi mat na quatre centres yoo xam ne li ci seen boole ëpp na 700 fii sax la ñuy wax. Ñu gis ni comme nag lii ñëw nañu, lii du lu ndaw, war nañoo yokk sunu xam-xam ba ñi ñuy fekk si bu ëllëgee ñu xam ni li taxan ñu doon ñëw dañ ko fiy fekk. Loolu nag moo waral ci année yi ñu passé, mën nañ ni la depuis mat na un an bi ñu ko commencé xalaat ak léegi, di ci nekk di ci xalaatal suñu bopp. Kenn fekkuñu si it, xanaa ñu mel ni sëñ Moustapha Cissé mi nga xam ne mooy équipe, moo yor encadrement bi, di ñu si orienté bu baax a baax it ci texte yi aussi itam. Lu ñu bind rek, buñ ko ci woowee, gëstu ci, waxtaan seeg moom, mu xamal nañu loolu baax na, ñu continuer ci ba tey jii daal moom moo indi téere bi ñu taxawal ko nii. Waaw, Pape Modou Fall moom li ñu boole, xam nga directeur de l'emploi la, daf ñoo signé leen convention état employeur, dañu dimbali bu baax a baax it aussi ci ñi nga xam ne ñoom la ñu employé ci biir centre bi, parce que centre bi rek employé na maximum, yaakaar naa ni 13 personnes ñi ngi ci biir centre bi ñoo xam ne moo leen employé. Léegi itam bi mu ñu siy jàppale, daanañ waxtaan ak moom di ko wax fan lañ ci jëm ëllëg ak it yan xalaat lañ ci am. Téere bi nag jotaguñoo egg ci moom wan ko ko, ndax dafa génnoon fan yi passé, waaye danañ ci egg ci moom it, présenté ko téere bi, waxtaan seeg moom it, dana ko gisee comme ni ngeen ko gisee nii, incha Allah. Mais biñ ci dugg moom, waxuñu ko ni ko ñi ngi woon ci téere bi di ci defar, mais nag gëmaloon nañ ko ni ko ñi ngi fas yéene chaque année ñuy évoluer yëf yi, di ko gën a yéegal, di gën a fexe ba xëyum ndaw ñi gën a am solo. Loolu moom ñu ngi ci doon def ak moom ay jéego, waaw.
Nigéria bi mu fay dem, da nga demoon def formation tailleur wala tailleur bi Sénégal nga ko jàngee doog a dem Nigéria pour dem koo xam ne dafa demoon immigré ji, wala lan moo la yóbbu?
Waaw, Nigéria bi ma fay dem, ci ñaar yëpp laa demee, parce que bi may jógee Sénégal def naa formation bi de, maa ngi ci dugg 2008 ba 2012 ci laa bàyyi, ci laa génn fii dem def embauchement un an, xam ne nag mën na maa demal sama bopp. Ci laa génne dem Nigéria 2013. Mais foofu bi ma demee itam, dama naan formation laa doon defaat, ndax li ko waral mooy nekk naa fa lu ma 2 ans yoo xam ne dama daggal sama bopp, parce que coupe yi bokkul. Déjà Nigériens yi ni ñuy daggee ak fii ni ñuy daggee bokkul. Waaye nag Yàlla dimbali nañu si aussi ba bi ñu demee def formation boobu, dem nañ ba style nigériens yi sax dañ ko proposé xale yi, ba fi mu toll nii boo ñëwee li ñuy jàngal xale yi sax seen style la, maanaam naka la ñuy seen ni ñuy daggee seen i longueur de poitrine, seen longueur de taille. Tey jii soo woowoon ay tailleur fii yoo xam ne fii rek lañ nekk, soo leen ko laajee ñoom duñ ko xam, parce que ñun dañuy ñoom dañoo respecté mesure, maanaam mooy li ma doon jàngale ci biir yëpp foofu lañ ko xamee, ndax nit ki mënoo koo ñawal te ñaw ba du normal. Taille soutien ba war na normal, fes yi war na normal, lépp normal ba nga xam ni ku gis ñaw bi dana xam ne li nga ko ñawal normal na. Mais des fois nit mën na gis modèle, jël ko, copier ko, te modèle ba du mel ni moom, ndax la koy waral mooy ñaw bi dafa réglé wut wala dafa normalut, mesure respecté wuñ ko. Loolu nag biñ fa demee ci la ñu gën a gëstoo loolu ba gën koo xam. Kon dañ naan formation bi biñ ko defee fii, biñ demee foofu dafa mel ni dañ ko doon defaat. Waaw, booleeg nag ay coono yu métti, waaye tey jii moo waral rek xalaat yi yëpp ñu indi ko ci.
Téere bi njëg gi mën nañ koo xam, et puis sànq sa biir wax dégg naa nga ne pour tailleur la, pour tailleur moom kon mën taa am accès téere, kon jënd bi du am importance pour moom.
Non, non.
Ñaw rek lañ ci jàngale.
Non, même ki dul tailleur, xam nga dégg nga ma ne même ki dul tailleur sax mën na ci bénéficier wu, parce que nee naa la yow mi nga xam ne nekkoo tailleur, tey téere bi su ma la ko joxoon, soo ko liiree, soo bëgg na jëlal sa bopp mesure wala nga bëgg a jëlal kosomee mesure, mën nga koo jëlal mesure normal, parce que dafa am image yu lay wan naka la ñuy jëlee mesure yi, fan la longooru robe bi di yam, wala fan la longooru yére bi di yam, wala fan la épaule bi di yam, ak yeneen ak yeneen, fan la ñuy jëlee cou bi, baat bi, ak yépp mu ngi ci biir. Kon déjà suñ xoolee, même yow mën nga cee jël, yow mi nekkul tailleur mën nga cee bénéficier wu. Loolu moom bàyyi nañ leen ko xel, waajal nañ leen ko aussi bu baax a baax. Beneen laaj bi yaakaar naa waa prix yi ñu ngi toll ci 6000 francs rek lañ leen ko defal.
Pour bëgg rek ñëpp jot si. Waaye yaakaar naa téere bi kuñ ko ku ko xool xam ne prix yi gën na, waroon na gën a kii, mais nag noonu lañ ko def ngir lan? Dañoo bëgg rek mu yaatu, ñëpp mën see am. Loolu lañ si jublu.
Dernière question mooy centre bi gis nañ dafa mel ni am na ñu fi defal formation bi, jox leen ay diplôme. Loolu mën nga ci dellu si waat pour nit ñi gën a xam.
Waaw, centre bi dañuy def chaque année dañuy def li ñuy wax journée remise de diplôme. Maanaam loolu ñu ngi ko tàmbali depuis 2018. 2018 jàpp 2022, formé nañu fi 300 élèves ak 34, su ma jumut. Biñ ko defee, 300 yi ñoo génn ak 14 ñoo ci génn. Bi loolu amee, loolu nag bilan 2019 la jàpp 2022. Ren ji bilan bi egsi gunu ci, ndax ñu ngi ko war a def incha Allah le 5 janvier bii nu jëm. Mais tey bu ñu xoolee ñooñu noonu ci biir ñooñu ñu formé noonu, ñenn ñi ubbi nañ seeni atelier di fa nekk di fi ñëw, ñenn ñi aussi yore nañ seeni centre de formation couture comme ni ñu def ni di jàngale. Yemuñu si ñooñu, même ba ci biti am na ay formateurs tailleur yoo xam ni danañ ñëw sax ci ñun, ñu former leen ba ñoom ñu mën a yor seeni ubbi centre ci biir dëkk bi, nekk fa di yore seeni centre yu mag fii ci biir dëkk bi. Kon formation bi ci noonu la ñu tàmbalee ak xale yi ba jamono bii. Yaakaar naa ni liñ ci génnee ci xale, comme noonu ma leen ko waxee, mi ngi bëgg a jige 400. Loolu nag li ko waral mooy xarañteg wala jàmbaarteg ñi nga xam ne ñooy équipe bu Nguer is Back, ñi nga xam ne si ne ñoo fi nekk ñëpp di ci góorgóorlu, di ci sonn aussi guddi ak bëccëg, defal leen formation yu jaar yoon yoo xam ni day am contrôle bu jaar yoon, ba liñ bëggee formation bi amee ko ci xale yi, ñi ngi ko ci amee. Ñi ciy sant bu baax a baax. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñu doore ci formation bi depuis 2017 ba ci 2022 bi. Yaakaar naa nag 2023 bi incha Allah sunu li ñu war a génnee ci ay élèves, bi ñu ko xoolee démb, mi ngi toll ci li ñu formé toll na ci, yaakaar naa ni 97. Mais nag bu ñu xoolee ñi ci war a génn, toll nañ ci ay 77 wala jàpp 80, ñooy ñi nga xam ne ñoo ci war a génn. Ñi ci des nag, ñi amul diplôme it, ñenn ñi dañuy toog di continuer seen formation. Ñeneen ñi aussi dañuy am na si ñoo xam ne dañuy sëy ak yeneen ak yeneen di leen dab. Waaye daal foofu lañ tollagoon ci sunu budget bi nga xam ne ci la ñu toll pour l'instant nii nii. Yaakaar naa loolu mooy liñ fi indi woon.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.